Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Musiba ba am ca diwaanu Ouest Foire ca Ndakaaru Njaay lañ koy dooree, ñeel benn waay boo xamante ni nag toll na ci 32 di wëkki turu BS. Moom nag moo jël paaka jam ko rakam bu góor bu toll 22 jaare fa daal di faatu. Moom rakam bu góor boobu nag neen sax li ko boole mag ji rek moo di daal moom mag ji ab coro bu mu andi woon ci nag fanaan ak moom, loolu nag neexul benn yoon seen yaay nag, ba itam nag yaa gi daal ci àddu. Rakk ji nag daal di nag jël défense yaayam nag bëkk itam nag yedd mag gi daal, loolu andi nag ab jàppante ba sax moom mag gi nag xam ni jamono bi daal dafa sës nag jël paaka jam ko ki nga xamante ne nag moo di frère bi, mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti ba sax ñu yóbbu ko ci itam nag urgence bu l'hôpital. Moom nag daal dina ñàkk bakkanam 18 ci weeru octobre atum 2025, gannaaw 7 fan yu nga xamante ne daal nag am na ko ci l'hôpital. Moom mag gi nag gannaaw sax bi mu defee nag jëf yooyu daal dafa daal dawoon, waaye ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa brigade territoriale bu Foire daal ñoom wër nañ ko bëgg ko jàpp ko ba sax neen daal démb ci alxamis nag yemoo 23 ci weeru octobre atum 2025 daal ci itam nag lañ ko daal di itam nag defeere foofee nekk ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay. Luñ ci mën a jàpp daal nag mbir mi daal compliqué na, métti na mbokk yi. Itam ne beneen mbir bu nga xamante ni xewoon na ca diwaanu Thiès kaay, ñeel daal itam nag waa ji ni nga xamante ni moom moo di Saxiir di ab commerçant, ñu daa yoon ko nag faat foofee nekk ca marché central bu Thiès. Ka nga xamante ni nag moo ko faat, police jàpp na ko. Police bu ngent nag def ci liggéey bu am solo. Neen daal nag moom waa ji nga xamante ni nag mi ngi wékki turu njool daal daal nay avoué ni que moom moo daal di jam ci di Saxiir nag mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag neneen sax waa groupement mobile d'intervention ñoom ñoo ko daal di jàpp wetu nag fa nga xamante ni moom moo di ca cathédrale Sainte-Anne bu Thiès. Foofu nag la toogoon sax yor paaka itam nag ci itam nag biir tubayam daal denc ko fa. Moom nag ci la itam nañ ko daal jàpp rek conduire ko fa li nga xamante ni moom moo di ca police bu ngent, daal di koy enquêté. La ko booleeg waa ji lépp daal wax na ko, waaye nag daal dinay avoué ni que moom moo ko daal di faat. Moom daal nee nag ka nga xamante ni moom la faat saa neen daal kookee ne moo soloon ay daalam nag, loolee daal di andi nag la nga xamante ni moom moo di ay jàppante. Arme ba nga xamante ni moom la faatee xale bu góor bi daal lu lépp daal nangu nañ ko ba sax jamono bi daal moom placé nañ ko en garde à vue. Enquête baa ngi xuuse ni ngir nag gën a mën a dajale la nga xamante ni moom moo di élément yëpp. Mbokk yi, diwaanu Kaolack la ñu daal di jëm wax nag ci liggéey bi nga xamante ni nag ñoom takk der yi def nañ ko, mu di commissariat central bu Kaolack itam nag daal di jàpp daal ab gang bu nga xamante ni nag ay Nigérian lañu. Ñoom nag leen rek moo nekkoon seen liggéey daal dimb boo waa kër docteur te doonuñu ko. Neen daal lépp nag mi ngi dooree gannaaw talaata bi nga xamante ni moom lañu wees nag waxtu yi tisbaar. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Kaolack daal di jubali ci ab benn gox bu nga xamante ni nag mi ngi ci biir Kaolack, ñeel daal ab groupe bu nga xamante ni nag ñoom leen rek moo nekkoon seenub liggéey nag di mbuboo ay waa kër docteur, di isam sax consulter ay nit nag yor sax bépp jumtukaay bu nga xamante ni waa kër docteur dañ koy daal di yor. Ñoom nag itam sax neen ci lañ daal di jàppee ki nga xamante ni mooy ki turu HR yi. Moom nag itam toll ci 33 nag, jóge fa la nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Lagos. Moom itam sax moom moo nekkoon ca bopp ba. Moom itam sax nag daal dinay reconnaître nag la nga xamante ni loolu lañ leen daal di toppee, ñeel daal ay activité yu nga xamante ni daal nag dafay jëm ci wàllum kër docteur, te itam sax loolu daal nekkuñu ko. Moom itam sax neen daal nag jël na nag ay yeneen nit yu nga xamante ni daal dañuy itam nag daal di liggéey ànd ak moom, te sax képp ku nga xamante ni nag yaa doon faju amoon na itam nag xaalis bu nga xamante ni yaa ngi ko doon fàcc lépp nag itam sax neen daal mu ngi doon nag gannaaw ab information boo xam ne jot nañ ko foofee ne ci diwaanu Medina Baye, di itam nag benn kër bu nga xamante ni daal mu ngi foofu nag lañ daal di jàppee 5 nit yi nga xamante ni daal nag ñoom dañ leen di nag toppee rek di mbubboo itam nag mbirum kër docteur, waaye tamit daal fekk ñoom nag la nga xamante ni moom moo di ay médicament gi aju. Loolu lépp nag tey jii nag naroon andi sax ay gàllankoor ci wér-gu-yaram askan wi. Ñu bëri ñoom sax commencé woon nag di leen itam nag fréquenté ñoom ñooñee ne jamono bi nag jàpp nañu itam nag enquête baa ngi xuusandi, waaye sax bu ñu moytuwul daal nag dinañ leen defeere ci itam nag tribunal bu Kaolack. Daal la nga xam te itam leen toppee moom daal mbirum usurpation de fonction ak itam sax yeneen itam nag xeetu daan yu nga xam te ne daal nag mi ngi seen dodd. Mbokk yi, ngi itam daal di adu nag ci beneen mbir daal ñeel nag benn waay bu nga xamante ne daal mu ngi toll ci 29 at, moom nag jamono bi daal caabi itam nag daf ko daal di féetee ginnaaw. Dañ koy itam nag toppee rek itam nag daal di sàkku ab jarbaatam bu nga xamante ne daal mi ngi toll ci 16 at, Nee nañ saa guddi 21 jàpp 22 ci weeru octobre atum 2025 daal, waxtu yi 0h30 nag, moom xale bu jigéen bi sax moom moo daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao nag ngir daal di boole ki nga xamante ni nag moom moo di nijaayam, moom MN Dieng, toll ci 16 at daal, di élève en classe de quatrième daal, dëkk foofee nee ci cité SONES daal. Nee na sax nijaayam bi di yokki turu M Diop, toll ci 29 at di ab soudeur métallique daal, kookee ne moom moo ko daal di itam nag tëddee. Gannaaw sax biñ ko dégloo ci kanamu yaayam nag, moom xale bu jigéen bi sax neen daal lépp nag mi ngi dooree ci vacances yi nga xamante ni nag moom moo di année scolaire 2024 2025. Naaw nag bi mu demee itam nag wax ak ña nga xamante ni ñoo tax dari daal, ñu yóbbu ko itam nag fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque, itam nag amal fa ab examen daal. Loolu itam sax xam ne daal moom xale bu jigéen nag dañoo yegg ci kawam ba itam sax mu am nag lii di déchirure hyménale diggante 3 jëm 6 heures du matin. Loolu nag moo itam sax nag ñu itam nag daal di wóolu ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor boobee ne xibaar yi sax ne daal moom xale bu góor moom ci boobu moom daal di dem wuy ji waa police nag, jàpp ni daal moom sekkul dara ak xale bu jigéen bi. Leen rek moom mooy seen jafe-jafe daal moo di moom daal du tudd xale bu jigéen ndax ñoom ñaar sekkuñu ko sax. Li mu jàpp daal moo di nag kookee ne daf ko bëgg a yàqal adunaam. Loolu doo nga tax tey jii nag muy dem nag daal di koy dem nag bind plainte ngir nag daal di koy takkal. Mbokk yi, ñu dem nag daal di àdduna nag ci beneen mbir mu di daal xale yi nga xamante ni jamono bi yëpp ñu ngi leen doon dégg foofu ne ci diwaanu Ghana, ñu doon itam nag yëngu ci wàllum football. Am ci sax nag kenn ku nga xamante ni daan nay ñàkk bakkanam ñeel daal Cheikh Touré. Kii di nag Momo ak Bamba daal di ñaari joueur yu nga xamante ni ñu ngeen foofee ne ci diwaanu Ghana daal, nee nañ sax ñu ngi ci yoon ngir ñibbi si fii ci diwaanu Sénégal. Ñaari xale yi góor yi di Momo ak Bamba nag, gannaaw sax bi ñu rëccee ci loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay samba booy yooyu daal, neen sax jamono bi daal ñu ngi ci itam nag yoon ngir ñibbi si. Jot itam sax nañoo jaar foofee ne ca diwaanu Mali ba itam sax jaar fële nga xamante ne moom moo di ci ambassade bu Mali. Waa police sax ñoom ñoo leen daal di sécuriser. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax ñoom daal neen dañ itam aw ci ab vol boo xamante ni daal vol commercial la ngir ñëw fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal Njaay. Et fa itam sax for nañ ci yooyu nag am na itam nag benn autorité bu nga xamante ni daal moom moo leen daal di fayal lii di seen billet avion pour itam nag gën a yombal la nga xamante ni moom moo di seen retour. Mbokk yi, ca diwaanu Thiès kaay lañ daal di jëm itam nag wax daal ci mbirum déguerpissement bi nga xamante ni daal jamono bi itam nag fës na fa loolu, ñeel daal itam nag yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni daal dafay itam nag encombré woon, tax sax ki nga xamante ni moom moo di le préfet du département de Thiès itam daal di Mame Less Kaba daal jël ay matukaay fexe daal ba raxasaat dëkk bi, ay oto yu nga xamante ni dafay daal di gaare. Waaye tamit daal nag à compter du vendredi 31 octobre daal lu ñu itam nag nangoot daal benn oto nag di itam nag daal di gaare ci périmètre ville bu Thiès. Loolu nag itam nag li ko tax a jóg rek moom daal fexe nag ba itam nag assainir dëkk bi, ba itam sax nag yenn encombrement yu nga xamante ni daal da nga doon nem ko loolee ne doo du fi amati nag. Kàddu yooyee le préfet bu Thiès daal di yëkkati. Mbokk yi, ca Ziguinchor la ñuy itam nag daal di jëm wax daal ci mbirum benn xale bu góor bu nga xamante ni daal nag moom ab livreur toll ci 21 at, moom nag lañ daal di fekk sax mu daal di ñàkk bakkanam ci néegam ca quartier bu Kot Sindia, nekk nag ci périphérie bu commune bu Ziguinchor. Bi mbir mi amee nag, ñoom takk der yi nag daal nañuy ñëw saa amal constat ci situation boobu ne, waaye dem sax moom néewam daal dinañ ko yóbbu fële nga xamante ni nag moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Ziguinchor nag ngir amal saa ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di faat ci biir néegam boobee ne. Mbokk yi, mu noonu yi moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yi nga xamante ni moo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Démb juñoon nañ leen ci diwaanu Thiès kaay benn xale bu góor bu nga xamante ni nag moom dafa daal di faatu. Moom sax ci fiñ ko fekk mu faatu fa lañ ko daal di denc, tellement que yaram bi dafa commencé woon yàqu. Am na nag ay version yu bëree bëri yu nga xamante ni génnoon na ci situation boobee ne, waaye daal ñun itam ci suñu ay itam investigation yu nga xamante ne dañ ko def yenn saa yi bu yu mel ni amee nag, dem nañu fa mbir ma am, fañ ko denc, daje fa nag ak koo xamante ni daanaka fekke na situation boobu niñ ko gisee ak itam nag li ñu itam nag jàpp ni daal loolu ko faat. Loolu lépp daal na koy wax. Mu nekk daal la nga xamante ni ci diwaanu Thiès kaay la xewee, ci wetu autoroute à péage bi, ci diggante Mbour 4 Sinthiou Yoro Sadio ak itam nag station bu nga xamante ni mu ngi foofu ci rond point bi juste. Am na benn bërëb bu nga xamante ni daal benn société moom moo ko daal di moom. Ci biir foofu nag la duggoon, courant daal di koy mas, mu daal di faatu. Loolu la xibaar yi daal di xamle mbokk yi. Léegi nag ni mu demee ak la ca xew yëpp, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy déglu mbokk yi.
Turam ak santam. Affaire moom nu mu demee moom vraiment xanaa Yàlla moo ñëw dogalam rek, mais gannaaw Yàlla mu ñëw dogalam tamit.
Loxom génn ci quoi, parce que koo xamante loxom moom kii dee fii, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee ñu, mais mën naa ko moo ko yóbbee boppam, parce que haute tension bu mel nii aussi nga ñëw ba si dugg si biir di jéem a jël ay përëm, ah, lu fa fekk tamit yaa ko def sa bopp, parce que waaw dafa tëb si biir.
Maanaam loxo moom Ah kon maanaam kon moom dafa tëboon ndax nee ndax ci xibaar neen daa am ku mu àndaloon, kon ñoom kon moom moo tëb.
Moom moo tëb, loolu affaire noonu la demee. Parce que ñun bi ñu ñëwee fekk mu dee, automatiquement amoon na police nekk na fa, sapeur nekk na, service d'hygiène yëpp ñëw na fa, mais ñoo ñëpp ñëwoon nañu. Mais dañoo fekk booy bi nu mu deewee noonu, da ngay fekk mu ubbi haute tension yëpp mu téye nii ba kele yi nekk si loxo bi. Nga xam ne kii
Ah kon yéen bi ngeen ñëwee fekk mu dee, fekk ngeen kon mu téye li nga xam ne moom moo di ay kele.
téye ay kele, merci beaucoup, dafa téye ay kele, kele yi mu kele yi sax muy si loxom. Kon nga xam ne kon kii da doon bëgg couper courant bi, mais xam naa dafa jaawale 17 compteur yi quoi, parce que Senelec bi muy wax, kii agent Senelec muy wax, kii dafa jaawale compteur yi quoi, parce que compteur bi mu waroon couper du boobu la couper, beneen bi la couper. Bu mu couper keneen bi nag si la laal affaire rotation bi jàpp ko. Waaw, mais kenn reyu ko nag, moo rey boppam. Gannaaw Yàlla nag moo rey boppam, kenn reyu ko nag. Bu ko kenn jiiñ kenn, bu ko kenn tàqal kenn, parce que fii ay nit ñoo fi dëkk quoi. Te dëkk bu baax la. Comme par exemple fekkoon fekkuñu kele bi si kawam wala mu dee naturel, mu dee noonu, dañuy yaakaar ne waa ñi dëkk si dëkk bi ñoo ko rey. Fekk Yàlla xam ñi dëkk si dëkk bi comme kenn jegewu ko sax. Moo jógee ba Jaxaaw ñëw ba fii tëb ànd ak ay gàngam, xaw ma nu mu demee noonu, mais moom ñi mu àndoon kenn gisu ko, mais moom su bopp moom gis nañ ko moom. Parce que moom dañoo bi ñu ubbee compte kii tak dañoo fekk mu yor ay clé mu daal di dee.
Moom maanaam lan la soloon bi muy ñëw?
Ah non, tenue la sol, tenue la sol.
Lan la soloon? Tenue mécanique.
Waaw, tenue mécanicien la sol, parce que tenue mécanicien bi lañ ko fekkee mu dee quoi. Parce que fii lañ ko suul juste jour si booru poste courant bi.
Mais laataa ñu koy suul, nan ngeen yégée ni que fii am na koo xamante ni dafay daal di ñàkk bakkan?
Non, parce que bi ñu ko yëgee juste ñu ne booy bi mu àndaloon moo xamaliku indi ko fii. Bu mu fekkee gardien bi, si gardien mu ne fii kenn neew fi, kenn suulu fi. Mais gardien bi heureusement booy dafa ànd ak policier yi ñu ubbi affaire bi fekk fa waaw.
Ah maanaam kon bi boobu di ñëw, kon boobu kon yéen gisagu leen woon corps bi.
Waaw,
Kon booy boobu defoon choc la ñu andi fii.
wala indi fii, merci beaucoup.
Ah dañ ko enquête.
Lañ ko enquête waaw. Après booy bi indi leen fii, bi booy bi indi leen fii nag ñun si lañ si ñëw. Après mais dañu ubbee nag ñu gis booy bi mu tëddee ne ak kele yi quoi, dafa tëdd ak kele bi. Si lañ ko wax nañ ko suul fii.
Mais loolu guddi la woon.
Waaw, guddi la woon, guddi ay 21 heures.
Léegi kon bi police itam ñëwee, kon est-ce que woon na sapeur ak yooyu?
Waaw, sapeur ñëwoon na, sapeur ñëwoon na, su ma juwul service d'hygiène tamit ñëwoon na ak police premier arrondissement nekkoon na fi ak police Parcelles encore. Def nañ si liggéey bu baax a baax a baax, macha Allah, def nañ si liggéey bu baax a baax.
Mais tey jii nii itam nag ñu fekk fi nit ku faatu, lan moo tax julluñu ko yóbbu ko susul ko feneen?
Non, xëy na li mu yàqu moo tax quoi, parce que commencé na yàqu.
Kon yàgg na fi.
Waaw, am na ñu ne samedi la fi ñëw, samedi lañ fi guddi la, dimanche, lundi, mardi, mardi si ay 20 heures lañ ko doog a xam. Waaw, ay vingt samedi si ay kii mardi si ay 20 heures lañ ko doog a xam quoi, si lañ ko suul fii.
Tey jii itam nag yaakaar naa fi lañ ko suul, ci ban anam lañ ko dencee? Ndax itam jot nañ ko laxas ak yooyu wala dañ ko
Non, dañ jox nañ ko def ay sapeur lu muy def rek, parce que dafa commencé yàqu. Jullee nañ ko nag quoi, jullee nañ ko, ñaanal nañ ko vraiment.
kan moo ko jullee?
Parce que fii lañ ko jullee si biir, fii si biir lañ ko jullee. Ñu koy jullee aussi police fekkee na, sapeur fekkee na, waaw, ñooñu fekkee nañu. Fii lañ ko jullee, ñaanal ko, après suul ko ñu dem quoi.
Kon yow bokk nga kon ci ñu ko suul.
Waaw, ñi ko suul fekke bokk naa si, ñi ko jullee aussi fekk bokk naa si. Waaw, ñun ñoo ko gas, waaw, ñun ak ñeneen xaritam yi ñu àndaloon, ñun ñoo ko doon gas, waaw.
Kan moo doon gas kii bi, yaa ko doon? Mais li ma jaaxal itam moo di am na itam keneen ko nga xam te ne nee nañ kooku dafa def choc nekk dans le coma. Xanaa kon ñoom dañoo ñëw gis situation bi daal di daw.
Waaw, xëy na ku mu àndaloon, man la li ma jàpp, ki mu àndaloon dafa ñëw ba fii ñu ànd, kooku gis ko mu dee, mu taal moto bi daw, mu tiit taal moto bi accidenté, xam naa loolu moo ko rey quoi. Waaw, donc xam naa tiitaange daal moo ko jàpp mu sogee quoi, mu sogee nag nekk en commun, xam naa looloo ko jàpp quoi, waaw.
Kon procureur daal kon moo joxe dogal pour ñu denc.
Waaw, procureur moo joxe ndogal pour ñu def, parce que xam naa procureur su joxe woon ndogal kenn du ko denc fii quoi. Mais xam tam dafa commencé woon yàqu quoi, dafa commencé dañ ko génne poste bi rek suul ko, waaw.
Tey jii lu mel ni ndax guléet mu ngi fi am.
Waaw, lii moom bulet mu ngi fi doog am vraiment, muy bulet mu ngi fi doog am. Léegi fekk nit bi bu gaañ biir poste moom, ñoom si dëkk bi lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, màggee fi et tout, mais lu mel ni nag moom ñu ngi koy doog a xam quoi, ñu ngi doog a nemmeeku lu mel ni fii moom sincèrement.
Kon yow daal da ngay itam nag wax ni daal kon itam tey jii amaana bu coupé woon courant bi kon mën na leen affecté ba itam yéen du ngeen
Waaw, vraiment, voilà, surtout loolu su coupé woon courant bi fii am na aussi poste de santé yi fi nekk, am na ñoo xamante ne clim sans clim duñu mën a nekk. Comme naa su coupé woon rotation bi moom xam naa ñun moom fekk ay quelques jours duñu am ak courant, fekk moo ñu ko teg quoi. Sincèrement li may ñaaxaat waajur yi rek, nañu ñaaxaat seen doom yi quoi. Sa doom bu nekk ngay xool si lu muy def ak lu muy dugg quoi, parce que ki fi dee moom man xaw ma ko, mais xam naa xale la, parce que moroomam bi ma gisee rek xam naa ne xale la.
l'an 2000 la judd neen.
Waa ko jeex na, kon xam naa xale la, parce que su ma gisee moroomam laa xam ne kii xale la quoi. Dégg nga, mais aussi waajur nañu veiller seen doom yi bu baax a baax a baax.
Mais ki maanaam ki tey jii ki fi police andi woon ko après kon police da koo jàppaat yóbbuwaat ko.
Waaw, police da koo jàpp yóbbuwaat ko, parce que maa ngi dégg police ñu ne dañ koy enquête quoi.
Kon xam naa dañuy enquête bi mu xool action yi nu mu demee ñoom ñaar ñëpp seen diggante quoi. Parce que
Kooku itam tey jii daa defoon choc melokaana moom itam, ndax amoon na ay gaañu gaañu wala itam xawoon naa faible un peu?
Non, est-ce que nekkul tànk bi moo am problème? Man gisuma ko nag quoi, gisuma ko waaw, sincèrement.
Indiqué police.
Waaw, dafa woon policier avant mu dellu quoi. Mais gisuma ko. Ok, merci.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, situation bangoog lii daal la ñu jàpp ni que nag moom moo daal di faat xale bu góor boobu. Waaye nag mbokk yi, ci itam nag enquête yi ba tey, moom xale bu góor bi yaayam gisoon nañu ci itam nag ay xibaar yu mu joxe, mu ne kat am na ku ko woon ne ko sa doom mi ngi ci garage bu ko daf feebar. Léegi nag moom yaa ngi dem itam sax ba naan nag kooku daf ko doon chantage ngir laaj ko xaalis. Léegi ndax kooku dafa bokkoon ci gang bi tax mu doon gëstu xool, wala itam nag pour écarter bépp piste pour ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew. Waaye li ñu mën a jàpp daal nag, am na itam nag ñeneen ñaari xale yu góor nga xam te ne nag ñoom dañoo defoon choc. Kenn nit ñoom sax moom la police daal di giital mu ñëw sur les lieux ngir wane néew xale bu góor bi daal di faat tey ba ñu faat ko foofu. Mbokk yi, mett na lool, di masaw bu baax a baax ay mbokkam. Waaye daal jamono bi nag doy na waar loolu, du lépp nag la ñuy wax. Ñaana ko Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye daal am na ci ay situation yu nga xam ne daal ak lu mënti am rek, nañu bàyyi itam nag yoon def liggéeyam ba ñu xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew. Waaye tamit yenn saa yi xam nga rek ñuy accuser tamit dafay xaw a métti lool, macha Allah. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñun itam ci suñu investigation lii lañ jot a am ci mbir mi, di jàll bu baax a baax ay mbokkam, macha Allah mbokk yi. Kon mu ngi noonu. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo ñëw ci seen motivation du jour rek, ñëw ak yéen ci yëgal leen incha Allahu taala bis bi ñuy amal le 8 novembre incha Allah, di tàkkusaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko def nag itam nag ci teewaayu mboolem këru diine, macha Allah. Ni ma koy waxee saa su nekk rek, mi ngi amee ci Thiès, quartier Mbour 1, en face immeuble madame Mané wala wetu kër Thierno Aboudia. Ñoo koy def nag itam nag ci teewaayu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia, ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem kilifa diine yi nga xam te ne ñoo ngi ci biir réew mi, ci teewaayu tamit Alhaaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, imam Mouhamad Lamine An suñu taawu baay, imam Bachir Sidi suñu papa moom itam, macha Allah, ak mboolem kilifa, macha Allah mbokk yi. Kon nag bis baa ngoog, bu ñu yeewoo jàng alquranu karim, yéene ko réew mi, ñaan Yàlla, Yàlla fi def, Yàlla def jàmm yiñ fiy dégg yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla def jiboo ci réew mi. Kilifa yi jiitu nag, Yàlla na Yàlla def wërsëg ci ñoom ba itam nag lépp luñ soobu rek Yàlla def mu barkeel incha Allahu taala mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci bis bi mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan te waaye nag ñu tëjee ko rek ak seen motivation du jour, ndax nag niñ koy defee bis bu nekk rek, seen motivation du jour tey dañuy itam nag ñëw ci ay kàddu yu nga xamante ni daal kàddu yu gàtt la, benn boroom xam-xam daal di koy wax. Boroom xam-xam bi dafa wax ni: celui qui veut du miel doit affronter les abeilles. Celui qui veut du miel doit affronter les abeilles. Maanaam ku bëgg lem da ngay ñeme yemb. Ci mbokk yi rek loolu dañ koy dàqantele ak fi jamono toll. Am na ñoo xam ni bëgg nañu réussir lool, waaye leen rek moo leen metti, moo di fas yéene affronter lu naqari. Xam nga tey jii dañuy naan kër góorom mu ñu kuule karo pasoro gaare fa jegga fa nekk xaw naa di dafa da ko faa muñ. Loolu nag taasukat yee koy wax. Xam naa nag aji ñaa moom bu paree déglu léegi dina ma woon ne ma léegi da nga déglu ay bongomaan, waaye garaawul. Ñun lépp luy jàngale rek dañ koy mokkal ngir itam nag bu ñuy illustré rek andi ko ci suñu ay kàddu. Mbokk yi, am na ñoo xam ni ñemewuñu métit waaye bëgg nañu réussir, te nag loolu mënta nekk mbokk yi. Am na koo xam ni jamono bii mu ngi ci donkaa siggee, mais démb bi muy métti daan luwe nekk Dakar, lekk cere 100 francs, takk biiram, mburu ak nambe lay ndekkee, jeex na, du añ, reer lay jëndaat cere 100 francs. Kon kooku traversé na ay moment yoo xamante ni ay moment yu difficile la, jàpp ni man dama war a dajale ngir bâtir dara. Mais tey jii boo nee man damay liggéey, sama 50 000 yi ñu fay bu weer dee wala sama 100 000 yi, chaque samedi dinaa dem resto yàq ci 20 000 francs, mais doo gaaw a réussir. Nit da ngay takk sa biir, nga daal di moytu lépp luy bànneexu àdduna ba Yàlla may la nga jékku. Mais boo nee dama bëgg réussir, bëgguma sonn, bëgguma yenn lu diis, ah kon doo gaaw a am de. Te jamono bi ñu toll nii du kenn ku lay jàppale. Même bu sa baay nekkee millionnaire mbaa milliardaire, bul xool alalam, jéemal ñàkkante, fexe nga xool yow ni sa papa def ba am li mu am, yow itam nga am ko.
Tey jii nit a ngi naan sama frère jàppale wu ma, dafa soxor, fekk yow sa frère boo defee ni moom léegi léegi réussir. Kon donc nañuy ñeme métit yi ngir bëgg a réussir ëllëg. Waaye ku naan day neex ret, man moom lu neex ret, toog sa kër yeewu 11h naan yaay joxoo ma ndékki. Et pendant ce temps Sénégal am na jeune bu fi am 20 ans di naan yaay joxoo ma ndékki. Boo demee Chine, jeune bu am 20 ans boobu mooy defal suñ téléphone yi mbokk yi. Kon nañu nangu maanaam ñeme coono. Yow mi di yaay, boo amee doom bu am 18 ans, jàngal ko àddina, nay xiif, nay mar, nay sonn, bala moo am dara nay metti. Mais bu lépp yombee ëllëg ci biir dund ak dee ñooyam, dafiy xëy jóge fi. La sama papa doon wax naan dinaa leen yar daal ba bu ma fi jógee incha allah, bu ngeen ma gisul di ngeen xam ni yar naa leen, teg naa leen ci yoon ba lu ngeen bëgg am bu ngeen sonnee am ko. Waaye dama leen tàmmal lu neex mukk, ëllëg ci biir du ngeen ma gis, lu neex loolu dootul amati, ngeen sànq seen bopp. Te tey jii wax jooju maanaam day mel ni léegi-léegi la ñu ko doon wax. Kon nit da ngay jàngal sa bopp jafe-jafe di sonn, ndax Yàlla ci boppam moo ne laqad xalaqna linsaana fi kabadin, doomu aadama maa ko bind ci ay xat-xat, ci ay jafe-jafe. Kon àdduna chaque jour warta neex, te sax képp kuy dund lépp neex war ngaa tiit ci sa bopp. Yenn saa yi da ngay toog di liggéey, seen salaire yéex a génn, nga war a joxe dépense doo ko joxe. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon mbokk yi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla sàmm réew mi, yal na Yàlla def jàmm daal foo waay nekk daal. Xam ne que mbokk yi bëgg nañ ci yéen loolu, macha allah. Nuyu nag bu baax a baax yaay émission bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit El Hadj Maodo Mbaye, Thierno Ibrahima Dia moom itam di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Oustaz Medoune Diop di ko ziar bu baax a baax, Oustaz diaspora bi, El Hadj Cheikh Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jam Tukulóor de la diaspora, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax, macha allah, mbokk yi Jaata Clarisse di ko ziar bu baax a baax, ah Hadj Diaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Dia maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Ak daal mbokk yi foo ay nekk rek ci biir réew bi, xam nañ ko daal ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu leen, nuyu tamit Adja Ndeye Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Aliou Diallo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom doom Moussa Njiri, ah Imam Mansour Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jégal nag ci yàqu yi, ah giitam nag bàyyiloo xel bu baax a baax nag gàmmu Pire le 6 décembre incha allahu taala, Imam Mansour Diouf mu ngi koy yëgal ñëpp, macha allah mbokk yi. Le 29 novembre itam nag mbokk yi mooy gàmmu Alhaji Idrissa Gaye bu Thiès. Gàmmu googu nag mbokk yi yaakaar naa xam nañu itam nag ren ji itam nag mi ngi itam nag gën di màgg. Kon daal Alhaji Idrissa Gaye tamit gàmm moom mu ngi koy yëgal ñëpp, macha allah mbokk yi. Le 29 novembre incha allah, buñ jugee le 6, astafurlah, buñ jugee le 8 novembre rek daal di dem jubali le 29 novembre incha allah rabbi mbokk yi, gàmmu Alhaji Idrissa Gaye ak itam nag màggal bu suñu Mawut Mbàkke moom itam le 29 novembre la mbokk yi. Kon mu ngi noonu, bis yaa ngoog, Yàlla nañu fekkee yëpp, macha allah. Ngeen di am jàmm mbokk yi, ñii am jàmm ba suba jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd.